Ko plainte parce que loolu duñ ko bàyyi, parce que mbir mi def grave na grave boo xam ne te du guléet. Ñu bari dañuy mbubboo suñu métier bi di def naka su dul noonu. Loolu il faut mu jeex. Bu ngeen gisee koo xam ne dafay def naka su dul noonu, ngeen xam ne kii bokkul si ñun, ngeen dénoncé ko, jéebaane ko. Bu ko defee ñu mën a jël daan yi war ci moom.
Mu ngoog Abdoulaye, dégg nga leen tey, ban jàngat nga am ci li ñu wax par rapport à blâme yeeg avertissement yi nar a xañ ñenn ñi seen carte de presse?
Waaw, defe naa ni li nga xam ne mooy conseil bi nga xam ne moom lañ fi teg, moom lañ fi teg te mooy saytu lépp li nga xam moo jëm si éthique ak déontologie, jëm si li nga xam ne moo di liggéey journalisme. Defe naa ni dañoo tëgg ay article, maanaam loo xam ne daal téere goo xam ne moo leen jox sañ-sañ ñu mën a autosaisir li nga xam ne moo di tribunal des pairs, jàngat li nga xam ne moo di blâme wala faute boo xam ne def nañ ko, wala boog ñu blanchir ki nga xam ne dut nañ ko baaraam. Mais jàpp nag dañoo nekk si benn secteur boo xam ne dañ ko war a réguler, et comme ni ñuy réguler secteur, da nga dégg ordre des architectes, da ngay dégg ordre des médecins, kuréel yëpp dañ leen di assainir, kuréel yëpp dafa am noo xam ne noonu leen koy doxalee. Mais jàpp ni tam dans le secteur des médias war nañ ko mën a war nañ si liggéey liggéey bu am solo, parce que itam dina ñaaw man tey jii may journaliste di clamer ni journaliste la, dem si mbedd bi ba fet ñu may xaqataay di ma reetaan, parce que am na ñoo xam ne dañuy def li nga xam ne moo di usurpation de fonction. Defe naa ni man sañuma sol blouse docteur wala sol blouse tenue douanier mbaa sol yëre l'armée ñëw taxaw, wala boog ma dem ne enseignant la dugg si classe, wala boog ma yor sama piqûre ne infirmier la. Donc ñun itam suñu secteur ñoo ko war a mën a fulaal, ñoo ko war a mën a dooleel, ñoo ko war a mën a kañ, ñoo ko war a mën a jox solo gi nga xam ne fépp fu ñu dem feneen fudul Sénégal taxaw fa, daañu mën a respecter taskatu xibaaru Sénégal ak technicien bi nga xam ne dafay liggéey si li nga xam ne moo di les médias de manière générale.
Laaj bi kay mooy Ndeye Dimet, ndax dina yomb?
Waaw, loolu mooy laaj bi, Khady, une question très pertinente, parce que lu jëm ci wàllu blâme yi ak yenn sanctions yi, bu fekkente ni dañu ko def ñoo xam ne dañu nekk ci ay organes privés, est-ce que directement patronat bi nekk foofu noonu ñoom ñoo war a wax ak journaliste bi, wala dañ ko war a aaye micro bi, wala donc yooyu sanction yooyu dafay baax ñu indi ci ay waxtaan yu am solo, mu nekk consensus. Bu fekkente ni itam jàpp nañu ni kooku dafa def faute bu grave, ñu woo ko wax ak moom, su ëllëgee mu bañ ko def, parce que leer na que ni bu fekkente ni bëri nga ay blâme, bëri nga loo xam ne dañ la koy reprocher, boo ñëwee pour ut quitus correct duñ la ko jox. Mais en tout cas il faut aller dans vraiment li ñëpp di wax rek mooy ñu assainir le secteur. Maintenant nag dina am ay difficultés yu bare bare, parce que encore une fois déjà rek temps yële passé bi ma amee woon assise de la presse, déjà des voix s'étaient élevées pour wax ni am na benn partie boo xam ne dañ leen bàyyi ginnaaw, te jàpp naa ne lu ñëpp bokk ñëpp dañ koy waxtaanee.
Mansour, dégg nañu itam li ñu wax ci accréditation yi ñu jox ñenn ñu nekkul ay journaliste ci cérémonie inauguration stade Abdoulaye Wade.
Moi je pense ba léegi sama ay nattango dañu comprendre gul milieu bi ñu nekk. Dama lay jox benn exemple bu tuuti. Bara Ndiaye planiste la woon, koo xam da doon faj ci wàllu plante. Tey wax ma ban analyste politique mooy génne lu gën a pertinente Bara Ndiaye, bu fekkee da ngay suivre ay participation. C'est-à-dire que fawqa zi kulli ilmin alim, garab ci kaw lay fekkante, te nit ki ci 3 at mun na man lu bëri bu fekkee xam na temps am nan la koy organiser. Moo tax temps dafa am solo ak espace. Gis nga métier bi, Abdoulaye Mbow journaliste la, mu ngi ci organe boo xam ni dañu ko régulariser, normaliser ko, muy organe de presse bu tudd D-Média. El Hadj Assane Gueye mu ngi ci organe de presse bu tudd Groupe Futurs Médias. Maïmouna Ndour mu ngi ci organe de presse bu tudd 7 Média, et cetera. Noonu la demee. Man bu fekkente ni bii Assane Gueye def na naka su du noonu, man am naa droit ni ko li nga def du noonu. Mais Samba Xëri Gaye mi am benn toolam, benn verger bu 10 hectares, am fa internet, am fa courant, implanté fa, demandé YouTube ñu accordé ko benn chaîne, muy def ay reportage ci biir toolam. Benn manifestation am jam ñaajo, ñu jox ko accréditation. Est-ce que ba presse lañu ko jox? Est-ce que dañu bind diw journaliste wala déet? Képp ku fa dugg, en général ñu ëpp dañu am accréditation pour am fu ñu gagné. Ñi ñuy wax, ñi ñuy dénoncer naan dañu am accréditation, man duma leen dénoncer, parce que accréditation bi ñu am du pour ay journalistes yu représenté kenn. Dañu am chaîne YouTube yu ñuy animer seen bopp, moomal ko seen bopp. Bu ñu jalgatee, YouTube da leen di sanctionner. Am na ay règles, ay normal, ay normalité yu ñu teg. Amuñu droit jalgati ko. Ñaaxarañ dafa am page Snapchat am, ñu koy seetaan. Kooku ci loolu lay liggéey.
Man du ma jël sama bopp, man mi nekk ci benn presse classique bu tudd D-Média, kee di ma sonal wala ma may xatal. Bu ma nee am accréditation, l'essentiel mooy bu ñu bind ñaaxarañ journaliste. Mais bu dul loolu, sama yoon nekkul ci accréditation, sama yoon nekkul ci chaîne ba muy animé. Gis nga jamono fi mu toll, na ku nekk xam dëgg-dëgg fi nga nekk. Bu ko defee doo xatal keneen. Sinon boo bëggee nekk fi nga nekk, tëg bët li keneen nekk, da ngay mujj réer ci li ngay contrôler. Gis nga yeneen boo ko weddee. Yow man ma nekk journaliste bu sérieux, ubbi sama benn chaîne YouTube. Yow nga ubbi sa benn chaîne YouTube, man may joxe lu sérieux ci information, yow ngay dem di jël xale yi ci mbedd meeg ñiy xeex ak di fecc. Man bu may am 100 abonnés, yow yaa ngi ci 10 000 abonnés, parce que foofu la xalaat ci toll. Mais est-ce que man mi nekk ci chaîne bu normal, man sax am na yoo xam sañu ma ko def, Ablaye sañu koo def, El Hadj Assane Gueye sañu koo def, Alassane Samba Diop sañu koo def, Ndeye Dime Ndaw sañu koo def. Waaw kay. Mais am na keneen koo xam mu ngi chaîne YouTube am di ci liggéey, di ci am ay publicité, mais kooku bu amee accréditation ci benn manifestation sañ na ko. Parce que nekkul ni képp ku am accréditation da nga am accréditation journaliste di yéeg ci kaw presse bi. Président Macky Sall buy dem defi tournée am, dem jël ñaa, parce que cible am nekkul peuple bi consommé information classique, mais peuple bi nga xam dañu gëm affaire fun, di xool ay page, ay vidéo yu une minute, loolu moo ko ci intéressé. Donc chaque communication, Bakary Domingo Mané xam na li may wax, parce que moom communication lay jàngale. Communication boo gis am na cible. Bu ñu jaxasee jaaji ak joor. Voilà.
Mansour, ñu wax ci wàllub wérgu yaram ak lancement campagne nationale de vaccination ñeel poliomyélite ci tout tànk yi am 0 jàpp 5 at, muy kon ñaareelu passage bi ñu nam amal 22 jàpp 27 bu weerub février. Cérémonie lancement wu journée yooyu la amaloon nañu ko ni ki tey ci suba ci district sanitaire centre, ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllub wérgu yaram ak action sociale ak itam Adjaratou Aïcha Ñing. Ñu déglu ko.
Ci wér gu yaramu askan wi, laago mën naa yàq dundin. Saafara bi moo di ñàkk tuut tànk yi.
Bu leen dalee, mën na leen andi lortange yoo xamante ne dinañu rëcc lu tax ñàkku leen ci bañ ca waree. Nga xamante ne njëkkoon nañu def passage bu njëkk, ñu am ci ay jéego yu rëy yuñ ci am, waaye ñu jàpp ni biñ ko xayma am na lu des.
Ab campagne tàmbali nañ ko ci district sanitaire bu Dakar Centre.
Ñàkk bi amul benn jafe-jafe bu mu mënal andil xale yi, aar rek la leen mën a andil. Moo tax ñu bëgg a ñaax mbooloo yi ñëpp ñu jàpp ci campagne bi ba nga xamante ne dinañu mën a ñàkk xale yi. Ñàkk bi amul fay.
Bu nu sukkandikoo ci Alphonse Ousmane Thiaw, mu ngi ñaax way jur yi tuut tànk yi am ba 5 at ñu toqal leen ñaareelu dose bi leen di aar ci feebaru laago.